La ilaha illallah.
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 La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Auzu billahi samil alim min ashari sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala man la nabiya baxda. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare ci bés bu tedd bu màgg bi ñu nekk, te di leen ci tuubal ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgul, ci ay àq yu dox suñu diggante ak yéen, jaam ak moroomam, te li koy sabab mooy sunu doyadi ak sunu matadi. Lépp loo xam ne tooñ nañ ko sunu mbokkum taalibe di sunu mbokkum jullit, ci sunu kàddu, ci sunu jëf, ci sunu melo, ci sunu ay pas-pas, ñoo ngi koy tuubal bu baax te di ko jéggulu bu baax. Képp koo xam ne yaakaar na ne amel nañ ko àq itam, ñoo ngi koy jéggal ngir jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala. Tey ñaan sunu borom mi nga xam ne moom mooy aji mën di aji kàttan di jéggalaakoon bu mag bi, mu boole ñu ñépp saxal ñu ci njéggalam ba faw. Mbokk yi, ba tey ñoo ngi am yéene rek fas yéene bi ñu sunu borom gindee teg ñu ci aw yoon, ba tey ñuy fësal sunu yéene rek ci di ko liggéeyal sunu giirug dund, te di ko jaarale nag ci ndigalu Cheikh Ahmadou Ibnu Ahmad Ibnu Ahmad Mbàkke Maawul Xiyaat. Kon lépp lu ñuy yëngu ak a dal, lépp rek mi ngi tege ci ndigalam. Moo tax ñaari sax du may faral di wax ne ñoo ngi ci am ndigalu sëriñ bi, ndax dañoo njort ne lépp lu mbokk taalibe bi di yëngu ak a dal rek ci ndigalu sang bu tedd bi ci lay bàyyeekoo, ndax ñemewut a def dara wala muy wax dara wala muy yëngal dara lu dul dafa bàyyi ko ci ndigalam, ndax moom dafa mat te ñun dañoo matadi. Lépp lu ñuy jëf nag te amuñu ci ndigalam, ñaare buñ ca noppee dinañ ci gis ay faay yoo xam ne bu ñu tàggoo woon wala ñu yëglu doon na gën a mucc ayib walis ñu woy rek suñu xel wala suñu njort. Jubluwaayam itam mooy ñun ñëpp buñ fi bokkee daje ba biñ fiy jóge, ku delluwaat ci say kër yëg ne gën naa dolleeku ci Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind te moom ñu te melal ñu te kàttanal ñu. Moom it mooy ci sabab sunu daje fii. Kon ñu war di ko fàttaliku, di ko yëg ba suñu delloo ci suñuy kër, kenn ku ci nekk su ko suñu borom dogalee yitteem ci Yàlla, ci gën koo jox boppam, ci gën koo nangul, ci gën koo nangoo jaamu, ci gën koo nangoo liggéeyal, loolu di gën di yokk, di gën di dëgër te di gën di sell. Kon muy ay jataay yoo xam ne kenn ci ñun waru cee am jot lu dul fexe di duy Ni nga xam ne tey sunu portable yi, ku ci sa portable déchargé wu, néeg boo mën a dugg, prise boo mën a gis, rallonge boo mën a gis, chargeur boo mën a gis, faw balaa sa xel a dal di nga charge sa portable taal ko. Noonu itam yitte jooju ba lépp loo xam ne ñëw nañ fii te bu ñu ko defee wala bu ñu ko waxee mu dolli ñu ci Yàlla, loolu ñu bañ ko xeeb. Kon loolu rek moo sabab jataay yi nga xam ne sang bu tedd bi ndigal lim ci joxe mooy jàng alquran, jàng xasida, tudd Yàlla ak fàttalente dëgg, fàttalente itam ak muñ. Kon lépp loo xam ne jot nañ ko fay def ci waxtaan, lépp yéene ji rek mooy loolu, fàttalante ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci li ñu fi indi te bàyyi ñu fi. Kon loolu moo tax barki démb ba léegi ñuy faral di am ay causerie, ay waxtaan, di ci waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu lislaam ak njàngaleem Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ñun nag sunu matadi moo tax wax ji nam war a leere ak nam war a jotee ak nam war a matee ak nam war a sellee day des, waaye loolu yépp itam yéen ñi mat te sell di ngeen ko mën a jubbanti bu wër ba jàppee ko ni nga xamante ne noonu la war a doone te bañ ko jàppee ñun ci ni ñu ko waxee. Waaye loolu yépp li ciy njuumte itam di ci taq-taq, incha allah sang bu tedd bi su ñëwee guddi lépp dina ko leeral bu baax ba lañ ca amoon yéene ci mbokki taalibe yi ci leeral te mu des ci sunu matadi, moom ci matam dina ko leeral ba mu leer, dina ko jotal itam ba mu jot incha allah. Ñoom fii sunu benn mbokk française boo xam ne day bëgg lool li ñuy wax mu di ko topp, di ko déglu, di ci jëriñu. Ndax démb rek, tey ci fajar rek maa ngi koy laaj ndax topp na waxtaan bi, mu ne ma déglu na waxtaanu sëriñ Mouhamad bi, sëriñ Mouhamadou Ngom. Ma ne ko noo ko gisee, mu ne ma macha allah tubaarkàlla. Ba tey bi mu xëyee sax dafa takk ndiggam ne tey moom du bésu dara lu dul sàkku yiw, takk ndiggam di bale lenn lu ci nekk mu di ci dugg ngir rek nee na yokk ay jëfam, ndax fa mu jóge ak fii mu ñëw wuute gi mu wuute sax jéggi na dayoo. Ma koy laaj ndax jot ngaa nelaw dallu tuuti, mu ne ma dallu naa lu toll ak 2 waxtu rek. Ma ne ko ah kon de war ngaa gëmmentu. Mu ne ma de toute façon on a le temps de dormir dans notre tombe. Kon nag loolu koo xamante ne nit ku weex la di soog a ñëw fii am yëg-yëg boobu ak gis-gis boobu, kon loolu itam soññee la ci ñun, fàttalante ci ñun. Kon moo tax yenn saa yi sëñ Baye bu tënkee lam wax dinañ ko jéem a tënk rek jotal ko ko moom mën cee jot, mën cee jëriñ incha allahu rabbi. Kon ñu ñëpp ñu teewlu waxtaanu Cheikh Baye mooy lan moo tax ñu war a sant suñu borom subhanahu wa taala, dina jënd ay leeral incha allah rabbi. Sëñ Baye Cheikh moom bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax, di ñaan suñu borom mi nga xam ne moo ñu kàttanal ba suñu kàddu yi mën di jub, ko doole sant, di ñaan waxtaan yi nga xam ne fas yéene nañ koo def ci lu tax ñu war a sant suñu borom, suñu borom kàttanal ci ba ñu fi wax yépp nekk loo xam ne lu dëng lu dëppook alxuraan la ak sunna, maanaam lu dëppook dëgg la. Ginnaaw bu ñu santee suñu borom, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñoo ngi ñaan Yàlla bu leeru suñu borom di dañ mukk di dotti ko ci ruuxu Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ak mbooleem gaa yu baax yi nga xam ne jaaroon nañu fii ci jamono, nekkoon ay jëmm yoo xam ne liggéey nañ fi loolu liggéey boo xam ne ba keroog saa di taxaw kenn du ko fàtte. Maanaam ñu nekkoon ay jëmm yoo xam ne bégloo woon nañ lépp loo xam ne mbindeef la ci kaw suuf tey xeeñ suñu borom. Loolu ñu ngi ñaan suñu borom yokk seeni leer, taas seeni di ñaanal ki nga xam ne moo fi toogal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di Sëriñ Sidi Moxtaar, suñu borom kàttanal ko, yàggal ko fi ba lii mu naan yépp ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi suñu borom matale ko. Di ñaan suñu sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Xayaat, suñu boroom yàggal ko fi lool lool ba lii mu naal Ñun ñëpp ñu ànd kook moom, mu yàgg lool nag te dajale àdduna bi yëpp. Di ñaan it mbokk taalibe yi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi ci liggéey bi ak ñi nga xam ne ñu ngi ñëw te yegseeguñu, ñun ñëpp suñu borom kàttan nañu, musal ñu ci seytaane ba lépp lu ñu sóobu rek ñu am ci ndam kem saaba yi fi jaaroon, liñ fi liggéey lépp ñu liggéey lu ko sut. Waaw, loolu su ma ko waxee nag dina am ñu ne waaw kii moom rëy na yitte bi, waaye fi ñu ko wékk la, ndax suñu borom moom dafa am jëmm ju baax ju naan suñu borom boo koy ñaan bu ko ñaan akara. Waaw, ndax dafa mën lépp, ki mën lépp am lépp, soo koy ñaan da nga koy ñaan lu kenn mësta ñaan. Kon ñu ngi koy ñaan lépp lu saaba yi defoon rek suñuy jëf gàcceel loolu. Ñu ñëw ci li nga xam ne mooy thème bi, ñu ne ma naa ci def taxaw seetlu, muy lan moo tax ñu war a sant. Doomu aadama buñ ko nee lu tax nga war a sant, su nekkee dafa nekk koo xam ne dafa teewlu lu bari ci li ko suñu borom defal, ndax suñu borom bi mu ne doomu aadama maa la bind nga gën ci li ma bind lépp, yaa ci gën. Kon loolu rek rek doy na ñu sant ko. Ku ko dégg wax jooju, ku ko dégg rek kooku da ngaa war a sant, ndax soo bëggee am dégg-dégg bu wér ci wax jooju da ngay xool suñu borom li mu bind lépp, ni lan la suñu borom bind, lan la suñu borom bind. Ndax bu nee la yow yaa gën ci li ma bind lépp, boo bëggee def comparaison man lan la suñu borom bind, soo xamee li suñu borom bind lépp nga comparé ko, di nga ne alhamdulilah. Ndax suñu borom dafa bind na luy naaw, bind luy raam, bind luy dox, bind lu nekk ci géej gi, bind luy maanaam nga xool li mu bind lépp, toute sa création, lu lépp mu dajale leen, mën a yow yaa leen gën. Su yemoon ci lool rek dafay maanaam neex na ba ëpp, waaye da cee dolli loolu mu bind lépp da leen a tàggat nag ne leen dem leen nag ci waawi doomu aadama yi. Dañ koy xool rek nit tey bu ko Yàlla mënee gan mu am ay serviteur am ñoo xam ne ñii da leen yónni naa leen defal ma lii, kii mu naan ko dawalal ma sama oto kii. Loolu rek da ngay gis ñun ñëpp di la liggéeyal, loolu rek yow day nekk tawféex ci yow, nga xam ne da ngay fittax sa loxo rek, su ko defee loo bëgg ñu defal la ko. Xam nga kon kooku ku ko xool rek dana ah waaye yow de yaa ngi sant ndax li nga war a jëf lépp am ñu la koy defal. Pourtant de doomu aadama li mu am moo raw loolu, ndax suñu borom xoolal li mu wàcce ci kaw suuf. Boo jëlee, dama ci joxe masala exemple bu ndaw rek, jëlal fas, xoolal fas rek boo koy xool muy daw, ki ko war teg koy bagage ni ko dama bëgg koo yóbbu barab sàngam, bu ko ci tegee rek nga xool fas wi yitte gi muy am pour yóbbu loolu. Lan moo ko waral? Ndax suñu borom moo ne ko yow wàccal ci suuf rek, lu nit soxla nga defal ko, nga xam ne ci serviteur doomu aadama yi. Loolu boo koy taxaw di ko seetlu nga gis fas wi ni muy dawee, yitte gi mu am ak pastif bi, même li nga ko yan su ko attanul sax dina ko jéem a xëcc ngir rek comme yaa ko wax na ko def. Kon loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Nga wëlbatiku ci wet gi gis ku jàpp xaram di ñoddi ren di fees lekk, pourtant di xar ma ngay ren di ko fees, ay mbokkam mi ngi taxaw di la xool te mënuñ ci dara, nga jëfandikoo lu la neex. Te ñun ñii rek kuñ ci jëloon sa loxo fii léegi màtt ko ba mu dagg rek, boo moytul ko ko def ba la fay jóge moom dina demee ne. Waaye xoolal loolu, ñun jël mala ren di fees lakk di lekk te kenn du ngalam. Loolu it war nañu toog ba mu yàgg ñu di ko seetlu bu baax a baax a baax a baax. Ñu xool ci li ñu wër lépp, suñu borom tàggatal ñu ko lépp di liggéey ngir ñun. Ndax Sëñ Saliou Mbacké da daan wax naan na ngeen bay ngir Yàlla, muy wax joo xam ne soo ko xoolee nii rek day mel ni maanaam muy wax ju am solo boo ko gëstoo. Xam nga bu ñu nee la na ngeen bay ngir Yàlla, nga xool ndax ñun ñi nga xam ne ñoo jàng ci wàllu mbay di ci yëngu, d'ailleurs booy def sax ay li ñuy wax compte d'exploitation, maanaam ngay wan baykat bi ne ko maanaam li ngay bay boo ko bayee ba pare lii nga ci am, maanaam li ñuy wax rendement, su tollee fii gañe nga, su tollul fii gañe nga. Maanaam mel neen daal mbay boo ko xoolee ñoom mën nañu wax ne ci ni ko agronome bi di xoolee mbay am na pertement.
Alors que soo ko xoolee dëgg-dëgg, comme ni Sëñ Saliou wax, na ngeen bay ngir Yàlla, ndax doomu aadama bu jëlee dugubam ji ko ci suuf, bés ba mu ko jiyee rek, am na ay êtres vivants yu suñu borom yoo xam ne da leen yabal, ñoom loolu rek lañ doon xaar ngir dund ci. Buñ ciy dund di ci dund di ci dund ba taw bi ñëw, dugub ji commencé di génne reen, am na yeneen xeetu être vivant yoo xam ne ñoom reen yooyu rek lañ doon xaar pour dund ci. Donc durant évolution loolu yépp, ay xeetu être vivant yu dul jeex la suñu borom di yabal ci suuf, ñu ñëw topp dugub jooju. Ñii bu génnee ci biti, xob yi ci la ñuy lekk, ñii di ko topp ba tóortóor yi, ñii di ko topp ba nga xam ne focc na, am ay doom, nga ñëw góob la fa des, picc yi ñëw lekk ko, xar yeeg fas yi, ku ne ñëw jël ci sa wàll. Nga xool loolu lépp, nga xam ne ci ji boobu nga ji rek yaa ko sabab ngir loolu lépp mën cee dund. Nga xool loolu yomal xam bu la suñu borom ne jëmm yi yëpp yaa leen dundal ci acte boobu nga def rek, ñëpp yaa leen dundal. Kon nga xool tawféex googu nga xam ne suñu borom lim ñu defal ci loolu. Suñ dellu si waatee ci comme ni ñu ko waxee noonu ci li tax ñu war di gën di sant, nga xool environnement bi ñu wër, nga xam ne dem na ba jumtukaay yu bari ñu ngi koy utiliser ci jamono. Sooy xool ci li Yàlla bind rek, ci la ñuy xool copier. Même avion mi ñu gis, yaakaar naa ñi jàng école ñëpp xam nañ ko. Avion dañuy wax ne mooy appareil volant imitant l'oiseau naturel. Donc dañoo jël picc, xool ni picc di naawe, ñu copier ko, defar ci avion. Soo jëlee gaal, ñëpp xam nañ ne kooku gaal mooy dënnu ginaar. Yonent Yàlla noo bi nga xamee ne mi ngi defar archam boobu, suñu borom loolu la ko ne ko reyal, mu rey ko, mu ne ko dëpp ko ni mu ko defee noonu, ni ginaar gi mel noonu nga defar ci. Su ko defee loolu nekk mooy arche bi, ci lañu mooy coque bi nga xam ne bato boo mën di defar ci kaw suuf, loolu ngay jëkk a defar parce que moo koy téye ci kaw ndox. Kon nga xool loolu tamit nekkat loo xam ne war nañ ci bàyyi di ci taxaw di seet. Nga xool ne kon lépp lu nit di def, ba ci portable yi ñuy utiliser, nga xam ne tey bu ma waxee yéen ñi yéen a ngi koy dégg. Pourtant moo waxee ne am na ñu nekk fële, mais amul kenn koo xam ne yor nga fi, mais li may wax yaa ngi koy dégg. Pourtant principe bu portable la, nit day nekk ca kaw, moom day jottali rek, waaye ki créé wax ba nga xam ne bu ma waxee nga dégg ko, loolu dara gënu koo yéem. Waaw, nga xool ci donc environnement bi, lépp lu nit utiliser, ba ci photo yi. Tey boo jëlee nit ñi nga xam ne ay médecins lañ, jàng nañ bët ni ko suñu borom bindee, nga xam ne sax dañuy wax naan en criminalistique, soo xoolee bu njëkk dañ daa xool nit ki bu xoolee nii nit ki ko maam ki koy rey, mën nañ bu ñu xoolee am na image yoo xam ne mën na ko garder. Nga xam ne kon bët bokk na ci rôle bi muy jouer, muy rôle photo ak rôle caméra. Nga xam ne loolu suñu borom moo ko defar mu nekk ci doomu aadama. Ak kon matériel boo gis ñu di ko utiliser rek, mi ngi ci doomu aadama, suñu borom maanaam ji defar na ko bu yàgg ba pare. Boo xoolee yonent Yàlla Isaa, dañ daan wax naan bagaasam yépp ñetti objet la woon. Benn xeer la yoroon, sac bi mu yoroon xeer la ci def, def ci pañe ak benn kook bu muy naan. Bi muy dox di dox ba benn bis mu gis jëmm joo xam ne dafa tëdd, ndax xeer bi moom la daan ngegenooyo. Gis jëmm ju tëdd, daal di jël ay loxoom daal koy ngeganoo. Mu daal ne waaw, ndekete man suñu borom defal na ma lu mu mën a ngeganoo. Daal di jël xeer ba ne lii daf may diisal rek, daal koy sànni. Bi mu doxaatee tuuti, gis jëmm joo xam ne dafa jël loxoom bi di ko defaree bopp bi. Mu ne ah, ndekete man suñu borom defal na ma maanaam loo xam ne nii mën naa cee peñew, lii daf may diisal, daal koy sànni. Bi mu nee ba ci kanam, gis nit kuy naanee loxoom, mu ne ah, ndekete man suñu borom defal na ma loo xam ne mën naa cee naan, kon kook bi daf may diisal. Donc demoon na ba nga xam moom da doon dox ci nature bi, yorul dara. Dañ wax sax naan bi mu génnee àdduna mënoon nañu ko bañ a sàng, parce que tellement moom dafa maanaam lu jumtukaay yi ko suñu borom jox du ko moom daanaka moom la doon utiliser ci kaw suuf. Kon nga xam ne donc nit ni ko suñu borom façonné muy lu merveilleux. Waaw, nga xool dégg, xool loo mën di def ci sa jëmm ji rek, soo ko taxawee seetlu rek, kooku mën na laa yóbbu ci àll yoo xam ne sax yow munoo mu doo xam fan lay jóge ci perfection ni ko suñu borom defaree. Kon loolu bokk na ci li tax doomu aadama su koy xalaat, toog ba mu yàgg rek nga xool sa jëmm ji, xool sa lépp looy def rek, acte booy def nga xam ne ci sa jëmm ji nga koy defee rek, war ba mun na laa delloo fa sore sore sori, ndax suñu borom li mu bëgg mooy ñu delloo ko lépp. Waaw, Loolu muy donc lu am solo loo xam ne buñ toogee di ci fikar, dina nekk loo xam ne lu ñu mën a yóbbu ci dimension yu extraordinaire. Suñu jógee foofu, ñu ñëw ci ba tey rek li ñu wax ne bu ñu xoolee suñu environnement bi, nga xool ne kon doomu aadama léppam, muy ki gëm muy ki gëmul, li ko suñu boroom binde, su ko xoolee ba gëm ne am na ku ko bind rek, du dëkkee lu dul di ko sant. Waaw, du dëkkee lu dul di ko sant. Nga xam ne moom la ni ma koy waxee woon keroog ci kii bi ne Einstein da daan wax naan bu ñu xoolee àdduna bi ni mu tënkoo, ñu xool loi yi fi nekk, ni mu amee harmonie, mu ne kon lii lépp maanaam ñàkkul am na jëmm joo xam ne xelam sut na xelu doomu aadama fuuf fuuf fuuf, boo xam ne mooy coordonné lii. Ñi nga xam ne jàng nañ physique gis nañ maanaam ni suñu borom defaree planète yi. Waaw, nga xool boo jëloon tey ñu lay wax ne le système solaire, nga xool ni mu nga xool ku ne yaa nga daw fa ngay daw, te pourtant dara débordé wul, lépp ci jëmmam ju sell jooju mu di ko contrôler. Nga xam ne kon ñun sant suñu borom boo ko tënkee ci lool rek dañ cee lot. Léegi nag bu ñëwee nag ci loolu yëpp nag, mu ne nag mu suñu borom teg ci lii ngeen def lépp li ma leen sant, soo leen ko defee amaat na nag tawféex bu gën a kawe yooyu yëpp. Xam nga lii fi nekk ñun ñëpp ko bokk, ndax soo xoolee muy ki gëm ak ki gëmul ak taw bi buy suñu borom di wàcce tawam, xoolu ku gëm ak ku gëmul, maanaam ñëpp ñoo ciy bénéficier. Bët yi ñu am di ko xool di gis, koo gis maanaam muy mbindeefum doomu aadama rek, tawféex yooyu suñu borom defal na la. Moom kay li fi ne mooy nga nangu ko, sant ko, wala nga féttéerlu rek di dem bañ cee xalaat. Mais boo ko nangoo rek xam ne lii suñu borom moo ñu defal lii lépp, moo ñu ko tàggatal, te li ñu tàggatal lépp booy xool ñun lott nañ ci di ko sant. Kon loolu war naa tax bu ñu xalaatee xoolaat suñu jëm, xoolaat suñu environnement, ne xam ne lépp suñu borom moo ñu ko tàggatal. Kon war nañ di ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Bi ci topp dañuy wax ne suñu borom bu waxee ne li ci diggante asamaan si ak suuf si yépp ñu ngi may sàbbal, diggante asamaan ak suuf li fi nekk lépp ñu ngi may sàbbal. Nga xool tey boo jëlee garab yi, jël fas, jël mala yi, jël lépp ñu ngi koy sàbbal. Te pourtant de loolu mu bind lépp ñu di ko sàbbal, ñoom ñépp boo koy xool ni ma ko waxee sànq dañu nekk ci suñu service. Kon ñun nan lañ war a def? Loolu xam naa ñi war a waxtaan ci kanam tuuti ci comment bi dinañ ci dugg bu baax a baax a baax. Waaye loolu suñ ko xoolee taxaw ci seetlu, bu dara amul rek ñun ak lu mën a xew nag suñu borom moom dañ ko war a sant. Bu demee nag ba ne boo leen ma santee ma dolli, ah kon loolu nag day gën a nekk ci mbir moo xam ne kon dañuy gis ne suñu borom mu yërmande yi nel la, ndax bokk na ci li gën a kawe ñi doomu aadama di def ci kaw suuf, dañuy wax ne cant bokk na ci. Kon ki la defal lu lépp ba pare ne la nag sant ma, xam nga loolu boo koy xool sax maanaam loolu mën yërmande mënta weesu loolu. Bu ma ñëwee jël nit jox ko li mu soxla lépp, ma jox ko ba lépp mat, ma ne ko nag sant ma, ma dolliwaat la. Loolu dafa rëy. Moo tax suñu borom ku sëñ bi waxee suñu borom kenn xamul lan la. Waaw, yërmande kese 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 moo tax ñun war nañoo sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla ñu Yàlla xiir ñu di ko sant. Waaw, Yàlla dañ ko war a sant par force, parce que Yàlla dafa sérieux. Suñu borom lu sérieux la. Waaw, du caaxaan de, suñu borom dafa sérieux. Ndax li ma wax sànq ci fas wi, buñ génnee fii ne ko ñëpp di bàyyi xel, ndax fas ku gore la. Suñu borom def na ko wàccal ci kaw suuf rek nga liggéeyal jaam yi, moom loolu la ko wax. Xoolal, fas du kaas, du jàjju, du grève, du ne li ma sëf diis na, du ne am naa góom, du ne Fatma, du wax dara, te loo ko sëf mu sëfoo, ndax suñu borom moo ne ko demal ci kaw suuf nga liggéeyal jaam yi. Kon ñun lan lañu war a def? Ñun dañoo war a jaamu Yàlla, di ko jaamu, di ko jaamu. Waxatuma laak nag li nga xam ne moom bu fekkoon sax daf nañu nañ ko jaamu rek Jaamu leen ma. Xam nga Yàlla mënoon naa wax la jaamu leen ma, kenn du xam noo koy jaamu. Ku ne da ngay xool fa sa xel toll rek, ngay gis ñii di tëb, ñii di naaw, ñii di dóor seen bopp. Mais dafa ñëw mu indi mu ne na ngeen ma jaamu mi nii laa bëgg ngeen jaamoo. Te xoolal ni mu ko waxee, nga xool julli muy lu rafet, lu set, loo xam ne soo koy def maanaam macha Allah. Waaw, noddu, kàbbar, jàkkaarloog penku, julli, nga xool loolu ni mu simple. Waaw, muy lu yéeme. Nga xoolaat ñëw xoola koor gi ñuy woor rek, pourtant nit mën naa xëy suba ba ngoon amul lu mu lekk. Ñaata nit ñooy xëy ñetti fan duñ taal? Suñu borom ñëw mel ni ku ko organiser ne waaw léegi woor leen. Nga xool loolu muy loo xam ne muy lu tawféex, nga xam ne ki ko def te Yàlla rek tax, xoolal ak lëm ko ci dikk ëllëg. Loolu it nekkaat loo xam ne lu am solo ak yeneen yi lépp loo jël muy ponk yi nga xam ne moom la tëral, muy juróomi ponk yépp boo ci gis rek nekkul loo xam ne nit mënu ko. Ndax boo xoolee jaam Yàlla yi suñu borom li mu sant yépp jaam Yàlla ñépp ko man. Xoolal julli, amul kenn ku mu wàcc. Da ngay dégg naa la prie debout, prie assis, prie couché, maanaam station yépp mën nga koo julli, ndax suñu borom wax na la noo koy def, ndax tawféex yi ci nekk moom la yéene doomu aadama. Kon loolu it muy lu am solo loo xam ne lu ñu war di bàyyi xel. Te acte yépp boo ci jël, boo ko toppee nga xool comme ni ñuy wax sax léeg-léeg booy indi julli, nga xam ne julli dañuy wax ne la cadeau la boo xam ne suñu borom bi yoon sa salam dafay riñaan ñëw mu daal ko koy jox ne ko demal yow dinaa la jox cadeau boo xam ne boo demee nga jox ko sa ñoñ, ndax ñoom day lii day nekk. Xoolal yonent yi ñu bare, xoolal li suñu borom defal ci loolu nga xam ne bi mu cadeau la. Kon loolu nga xool fi mu jógee rek boo ko toppee, waaw, nga xam ne moom it muy lu cadeau bu rëy boo xam ne waa kër Muhammad alayhi salaatu wa salaam la ko suñu borom jagleel. Lu neex loo xam ne ak la ca aju yépp nga xam ne tey borom xam-xam yi ma gën a xóot xam-xam bu ñëwoon mën nañ cee développé loo xam ne nii lu am solo la. Kon yooyu day nekk ay mbir yoo xam ne ñun dañ koo war a jël rek dugal ko ci cadre cant, ndax suñu borom lottu nañ ci di ko sant. Ndax li ma wax nii rek tey bët bii tey gis ngeen ñi nga xam ne dañuy def greffe de rein, da ngay dégg ñu naan la rein tey boo ko bëggoon da ngay def commande, am ñoo xam ne ñëw nañ mun koo jaay muy lu cher a cher a cher a cher. Rein nga xam ne benn la rek ci doomu aadama. Xoola bët, xoola bakkan, xoola li ñu aju lépp, nga xam ne lu ci ne mën naa laa wax ne la muy jar kenn mënu koo xayma. Loolu lépp suñu borom defal ñu, te bu ci ne di tawféex goo xam ne nii kenn mënu koo wutal sa bopp. Gis ngeen dugub ni muy tuutee nii kenn mënu koo defar. Gis nga gars yi li ñuy xarañ yépp naan la synthétiser lii dugub kenn mënu koo synthétiser, kenn mënu ko, ndax dafa am loo xam ne suñu borom da koo defar mais kenn mënu koo defaral. Lépp loo gis doomu aadama di ko lekk, moo tax gis nga bi Sëñ Saaliw di wax naan suñu borom day biir daf ñu sàkkal ñaari biir, bii biir mooy seen bàmmeel, loolu fa defut doo leen ko fekk, waaye seen biir bii nag bu leen ci sonn. Gis nga loolu mu wax noonu, bu leen ci sonn boobu muy lu wér a wér a wér suñu biir, c'est-à-dire loolu suñu borom moo ko yoral boppam. Ndax li ñuy lekk lépp boo xoolee suñu borom ci boppam moo koy saytul boppam. Xam nga loo gis muy lu ñuy naan ak lu ñuy loo gis rek am na fu mu bàyyee ko. Boo xoolee matière première soo ko soxlaa da nga koy ji, dem toog xaar suñu borom def ci lim ci def ba mu ñor, nga ñëw jël lu la neex nag mën ko ci transformer, defar say jus, defar say gâteau, lu la soob. Ñi amul xel sax dañ naan ci tubaab bi dafa aay, xool leen li mu defar, fekk moom dafa transformer rek, jël lii am lu mu ci def rek mu nekk noonu. Waaye dëgg dëgg suñu borom dëgg moo yor biir yi, ndax amul dara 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 lu nit di lekk loo xam ne bàyyeekuwul foofu. Loolu it muy loo xam ne war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Nga xam ne kon ñun bu ñu xoolee daal, ñun daal ndekete ay kuddu lañ rek yu ñu teg, yu ñu jël di ñu jëfandikoo, di yëkkati di teg, di def nii def nii, kooku ndekete mooy lépp. Ndax nag li ñuy nekk nit ñépp nag, li tax ñuy dox muy ruu googu bu dañee ci ñun rek bokkutuñ. Xam ne loolu suñu borom moo ko yoral boppam. Kon suñu borom bi sëñ bi wax muy lu am solo, nañ dëkk ci di ko sant. Sant gi nag li ci njëkk mooy li mu santaane ñu ne ca. Lu la waay wax lu mu rëy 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 te waxu la lii suñu borom sant ne ca, ndax sax loolu mooy ay teggin nag. Ndax li muy wax yëpp boo xoolee tawféex yëpp muñ defal Ba pare nag nañu nag ni ngi lii na man nag nii laa ko bëggee. Te boo xoolee ni nga ko bëggee, démb sëñ nga wax na ko ci xista bu muy nettali bu am solo, ku mu xaritam bu mu nekkoon looloon, bu xëyee li muy daw ak yooyu yëpp, coono ko xoolal coono gi muy daj. Yow nga xam ne loolu yëpp mën na ko def, mu julli 100 ràkka, te coono ba muy daj yow doo ko daj, te la ngay am du ko am. Waaw, nga xam ni kon suñu borom ci lépp moo tax suñu tubaab wax naan ki yeewu dëgg mooy ki nga xam ne saa yu xëyee mi ngi fexe nu muy bëreeg saytaane ba li saytaane bëgg du ko def, ne ci ndigali suñu borom yi tey mooy ci tereem. Kookoy l'intelligent. Loolu it war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon ñun daal buñ ko doon tënk tey, suñu dund gépp, surtout nag ñi nga xam ne ñoo mujjee judd ci siècle yi, dañoo war di sant bu baax a baax a baax a baax. Ndax lu nëbb woon loo xam ne suñu borom ci jamono yonent yi nga xam ne am na sax ñoo xam ne nekkoon nañu moom xamuñu ko woon, ñun lépp dafa daje ci ñun. Lépp luy tax nit am tawféex rek daje na ci ñun ci barab bi. Waaw, nga xam ne lislaam bu set wicc, ndax suñu borom bu ne ña baax, ña bon ak ña gën, kala woo ca ña gën nag, nga xam ne boo toqi woon tey ci lu baax rek ngay yem, bala nga naan nii daal di delluwaat ca la gën. Kon ca la gën ak ca la baax rek ngay jaabante. Kon suñu sang bi Yàlla na ko suñu borom yàggal. Waaw, ndax ki nga xam ne dalaa jël ne la sunna yi sax day dem ba day mel ni farata ci yow. Waaw, xam nga kooku beneen affaire. Waaw, lépp nag mu indi ko nag ci njàngale mu set, mu leer, mu neex a dégg. Waaw, ndax lii ma fi wax rek, ku ko teewlu rek di nga ne ah mais man kay dama man par force damaa war a sant, par force damaa war a sant, te sant gi sax waruma ci aj dara. Suñ pourtant saa su ne da koy wax, dee leen def lu baax te bu leen ci aj dara. Waaw, ndax booy aj dara day mel ni yow ki ngay defal dafa am lu mu war a def ci yow. Mais Yàlla amul dara lu war a def ci ñun, ndax dañ ko war a sant sant gu wér, ne ci ndigalam, moytuy tereem. Kon loolu mu nekk loo xam ne it lu ñu war a bàyyi xel la. Xëy na nag comme seytaane ngi fi moom, lu ne lu nit defar rek mu fexe nu mu ko yàqee, waaye nag suñu borom teewul wutal nañu ay jumtukaay yoo xam ne buñ ca nekkee mën na noo sori. Mooy li ku baax ki di ñu digal saa su ne. Yàlla nañ ci Yàlla saxal bu baax a baax a baax, musul ñu ci lépp loo xam ne nii ndox la. Ndax comme ni ko sëñ Abdoulaye di waxee rek naan ni ngeen ñaan Yàlla musal leen ci cat, ndax cat mooy nga dëgmal lu baax ba ñëpp seen la nga dëkk. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, te yoon wi ñu sóobu it muy yoon woo xam ne maanaam giirug dund la. Xam nga loo sóobu giirug dund nga xam ne bu ñu tekkee sa laxasaay rek mooy denc nañ la. Loolu moom kon lu jara maanaam tàggat sa bopp la. Waaw, ndax léeg-léeg da nga gis nit sax buy dem ca làmb ja day ba entraînement lu ne da koy def ngir xëy na bés boobu muy waajal nga xam ne war na koo sëgg. Waaye ñun nag kon ñun war a def. Waaw, kon loolu mooy li nga xam ne xëy na xam-xam bi bariwul nag, ñu ngi koy jéggalu buñ ci waxee rëcc rëcc, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax. Di ñaan suñu borom mi nga xam ne moo ñu fi dajale di bis ci bis bu màgg bi nga xam ne bis bu màgg la ci ñun. Waaw, ndax ku baax ki day wax ne lépp lu mu am rek suñu borom ci bis bi la ko feeñal. Kon ñun ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi, yàggal ko fi lool lool lool, te xam ne nag as gor dëgg dëgg lañu àndal, as gor dëgg dëgg. Ndax démb rek am na ko may waxtaan, ma ne ko pourtant de sëñ bi daa mel ni ñun ñoo bokk àtte ci barab bi, ndax moom maamam nekku fi de, amul benn maamam bu sos dëkk bi. Gis nga fa mu jógee ñëw, ñun ñëpp dañoo ñëw rek daje fi, ndax suñu borom feeñu ko fi mu ñëw def fi lu mel nii, ñun ñëw ànd ceeg moom. Kon bu fekkoon sax dëkk maamam la, dañ naan ah waaye kii kat xam nga li sëñ Modou di wax léeg-léeg, sëñ Modou Ngom. Waaye gis nga suñu borom, nga xam ne suñu borom dafa mel ni jamono lu xel yi gën a ñaw di gën a leer rek, moom muy teg condition yoo xam ne pour ndimbal. Ndax tey bu doon dëkku maamam la ko def, dañ naan ah kii daal dëkku maamam lay defar. Mais xool leen fii nga xam ne maamam sax gis nga dara amagu fi, nga ñëw samp fi lu toll nii, ne suñu borom ni maanaam mi nga daal rek li mooy bismillah bismillah tàmbali naa samp lu toll nii, jagleel ko suñu borom. Nga xool tey fi muy fanaan ak fi nit ñi di fanaan. Lii ku Yàlla yitteelul doo ko def. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, mooy bu baax a baax a baax a baax.
Te xam ne mës naa ko fay wax bu yàgg boobu, defe naa ci benn màggal, ma ne seytaane day xawma fan, waaye barab bi lu ko yitteel la. Waaw, seytaane barab bi lu ko yitteel la, ndax xam na ni lii de bu fekkee moom liggéeyam du demee na mu bëggee. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel. Tey bu sëñ bi ñëwoon jël ni teqat ren bi, nañ jàpp ne bis boobu la ñu gën a war a maanaam laxasaay waat, ndax nu ne nag dina dikke noonu. Seytaane nu ne dina dikke, li may wax ñu bari xam nañ nu nekk dinañu ko dikke, waaye nañ ñaan suñu boroom, ñaan ko baax ki mu ñaanal ñu suñu boroom, seytaane buñ ko sax séen. Waaw, mbëggeel.